Ngeen di wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi bàyyi xel suñu site internet Darou Ndiaye TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziara, di leen baalu xaq bu baax. Bu ñu gisee jotaay bu am solo bi ci tool yi nga xam ne muy tool yi Koumpentoum, di tool yi Cheikh Ahmadou Makhtar mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Mouhamadou Moustapha di ab xalifaam, di ñaan Yàlla yàggal ko fi lool te mooy ko ak wér. Mu baaxoo chaque année mu jox ko njabootu Sëriñ Daaru Asan ngir ñu taasu ci barkeb maamam yooyu wala barkeb way juróom yooyu. Ba tax na jëwriñ sëñ Abdou Khader Ndiaye mboolem dajale mboolem njabootu kër Sëriñ Daaru Asan, sant leen ko comme ni ko sëriñ bi digale. Mboolem kilifa yëpp ñëw nañ ak ànd ak taalibe yi, ñu ñëw jëfe ndigal li ba mën nañoo wax ne ñu ngi ci cappaandaw li. Ñu taxaw ak kenn ci jëwriñ yi, ñu mën ko wax sëñ Maam Dame Ndiaye, mu bokk ci njaboot gi, bokk ci kilifa yi, waaye bokk ci jëwriñ yi nga xam ne ñoo yor wàllum liggéey bi, di saytu liggéey bi ci mboolem tool yi. Kon xam naa dañuy bàyyi sëñ Maam Dame mu nuyoo rek, leeral mbokk yi ni ñu tàmbalee ak fi liggéey bi toll ak li des ci liggéey bi. Kon sëriñ Maam Dame, mën nga nuyoo ak mbokki taalibe yi ci kàddu sëriñ bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñu àndal ci njabootu kër sëñ Daaru Asan ak àdduna bépp, waaye képp koo xam ne yaa ngi seetaan Darou Ndiaye TV te jàpp nañ ne sunu kàddu mën naa agsi ci yow. Tey jii nag ñu digtal ñu di ñu laaj li nga xam ne mooy tolluwaayu liggéey bii nga xam ne sëriñ Ahmadul Muxtaar xalifa Daaru Xudoos moo ko sant sëñ Abdou Khadir xalifa sëñ Daaru Asan, mbooleem njabootuk sëñ Daaru Asan gépp àndandoo ñëw fii nga xam ne mooy Koumpentoum démb. Nga xam ne li ëpp ci nit ñi démb ñi ngi agsi ci ay waxtu 16 heures 17 heures. Yàlla dogal na xam nga pas-pasu nit ñi, ñun ñu bokk ci li nga xam ne mooy jëwriñ yi tool yi, maanaam ak sëñ Mame Mbaye moom sëñ Mbacke Fat Silla di général, ak sëriñ Cheikh Gueye Nayde ak sëñ Moustapha moom sëñ Mbacke Fat Silla ak mbooleem ñi ñu ko àndal ñoom ñëpp. Léegi su ko defee démb xam nga bi nu accès njaboot gi, xam nga ak seenu pas-pas, njaboot gi seen pas-pas nag mooy taxaw ci taxawaay bu am solo. Loolu nag mooy sababu démb bi nu ñëwee rek ñi ci ëpp rek dañoo dem di tàngalu ci naaf yi. Yàlla dogal nag tàngalu yooyu ñu doon def ci naaf yi nag daanaka moo far yóbbu li nga xam ne mooy mbàcc mi. Nga xam ne li ëppoon ci mbàcc mi démb la ko mboolo mbokk yi frappé. Nga xam ne bi ñu wàccee, bi ñu xëyee nag, ñu am benn système boo xam ne moom la ñuy def. Xam ngeen ne Darou Ndiaye kenn ku ne miin na ko ci liggéey, kenn ku ne miin na ko ci taxawaay bu rafet, kenn ku ne miin na ko ci organisation bu rafet. Loola nag mën nañoo tudd sëñ Bay Fallou, mën nañoo tudd ñi fi jaar ñëpp, sëñ Moundia Assane ba ci sëñ Cheikh Fassi la nga xam ne moo ci toqi ñii ñëpp. Loolu nag moo dox ba néegi nii nga xam ne bi ñu xëyee rek gis nañ xam bi ñu xaymaa naaf yi ni mu toll, dañoo fexe ba ñun ñiy jiita tool bi ñu organiser nit ñi ba monter leen ci naaf yëpp. Nga xam ne naaf bu ne bi ñu xëyee fexe nañ ba nit nekk fa, moo xam muy bàcc wala jëri. Loolu nag bi ñu ko defee diggante bu gàtt ci ay midi yooyu, maanaam ci lañ ci avant ñu àgg midi ay 11h ci la mboolem jëri jeex. Waxuma la bàcc de, bàcc moom 9h fekk ko ci tool yi, bàcc 9h fekk ko ci tool yi. Waaye lii njëri mi nag moom bi ñu accès ci ay 11h rek, 11h30 la mboolem njëri mi jeex. Ñu tàmbali li nga xam ne mooy roñ ngooñ. Fi mu toll nii ñu ngi toll ci 13h30 nangam wala 40 di toll ci roñ ngooñ, waaye tàmbali wuñu roñ ngooñ mi, dañuy waaj a àgg roñ ngooñ. Nga xam ne kon mel na ne tool bi ni ñu ko àppaloon, nga xam ne mën naa am tey suba, tey ak suba, waaye li ëpp ci diggante li nga xam ne moo jëm ci wàllu bàcc, jëri, roñ ngoor mi, roñ gerte gi, yóbbu ngooñ mi yóbbu ko ca daara ja, gerte gi ñu yóbbu ko ca daara ja. Loolu moom bu soobee Yàlla li ma waxoon ci suba rek bi ñu doog a départ, ndax dama ko waxoon, maanaam xam nga liggéey bu mën a doon rek sëñ Cheikh Fassi la toqi na ci ñëpp. Mooy bi ñu xëyee xam naa fi ni mu toll, xam qualité naa fi, ci lañ xam ne balaa 15 heures liggéey bi yegg. Kon fi mu toll nii ñu ngi toll ci 13h40 wala 13h20, àggaguñ ci 14 heures. Balaa 14h30 doo fi gis ab ngooñ mu des ci àll bi, lu dul kon ñu dem di cooke ji. Loolu nag pexe la, loolu ay système la, loolu mooy doxal bi nga xam ne mooy liggéey bi. Loolu nag ñu ànd ko mbokki taalibe yi nga xam ne moom Sëñ Daaru moo jeex tàkk ci ñoom, maanaam léppi sëñ Daaru rek daa nekk ci ñoom. Loolu nag moo tax liggéey bi gaawee nii. Wax dëgg yàlla mu rafet lool. Kon ñi ci sant di ci gërëm. Su ko defee rek ñu xam ne xam nga dañ daan def buñ masaan agsi ci roñ ngooñ ak reposé, li ñu daan def mooy buñ liggéeyee ba noppi fee ñu dajale gerte ga dañ koy jëlaat di ko piler ci camion bi. Waaye ren defuñu loolu. Li ñuy def mooy dañoo jël ab équipe boo xam ne ña nga fa des fa ca gerte ga, ku ñëw sa wàccee gerte su ko defee ñu piler li nga xam ne mooy kii bi ci camion bi. Kon loolu moom moo ci am. Di ñaan rek sunu borom gën noo doolee dimbali. Yaakaar naa yaa ngi gis mbooloo mi nii ñu jëm ca jeexital ba, ndax fi mu doon nii li tàmbalee ci Saloum bi jël sowu bi fi mu doon nii ñi ngi jëmi ca bët gànnaar bi ca wetu dal ba, naaf yi benn naaf bi des foofu moom la benn camion bi jël. Soo demee ba fële équipe bu sëñ Mame Mbaye bi moo nekk ca penku ba, ca bët penku ba, ànd ak équipe bi ñuy wax Doole Ndaw, ñoom ñoo yor ñaari camion bale muy bu weex bi ak bu kii bi. Ñoom suñu paree ci seen chargé yooyu ñu kii rek daanaka ngooñ mi dafay daal di jeex.
Ok, léegi sëñ Mame Dame, ci liggéey bu am solo bi nga wax, léegi tool yi mu mel ne ñu ci baree bari dañ ko xaymoon ci 2 fan ba jëm ñett, ñu gis ne tool yi am xëy la. Loolu it maanaam yëg-yëg bi nga ci am ak lan nga mën a wax mbokki taalibe bi ba xam mbooloo mi daa ñëw ñoo dolli ko wala nit ñi pas-pas bi ñuy liggéeyee.
Waaw, xam naa ñooñu moom dañoo am pësteef rek, waaye damay faral di wax ni kër sëñ Daaru Asan kenn du ko appal, kenn du ko appal. Maanaam loo jàpp ne lii dana ko def 10 fan, bu dikkee benn fan la koy def. Kon lii maanaam mbooloo mi da ko ëpp doole, waaye ñu xam ne nag lii fi nekk ci njabootu sëñ Daaru Asan moom ren ñëpp xam nañ ne li fi ñëw mosu fee ñëw. Loolu nag pas-pas bi la ak lépp lu mën a doon, ànd ko sëriñ si ak taalibe bi, moo xam waa Louga la, waa Ndar, waa Kajoor, waa Bawal, waa Saloum, kenn desut, ñëpp teew nañ fi nga xam ne mooy tool bi. Waaye loolu moo xam daal nga xam ne dañ ko appaloon 2 fan. Wax dëgg yàlla loolu xëy na pa yéene nit ki la rek, waaye ku xamee tool soo agsi ci suba gi rek xam naaf yi, xam qualité naaf bi. Dama ko waxoon Touba, ma ne leen woon naaf yi suñ xamee ñaata naaf la ak qualité naaf yi rek man leen a wax bi sàngam la ñuy ñibbisi. Tey jii bi ñu xëyee xam naaf yi ni ak qualité naaf yi, ci laa wax ne 3h30 du ñu fekk ñuy roñ ngooñ wala ñu reposé. Léegi nag li topp ci ginnaaw gerte loolu man xawma ko. Ñun li ñu am information mooy liggéey bàcc ak jëri dajale ko. Léegi nag xam nga murit moom day def bu paree dégloo. Kon loolu daal moo ci am li jëm ci wàllu bàcc ak jëri ak gerte ak roñ koog lépp moom ba ca cooke ngooñ ma, bu soobee yàlla ay 15 heures yooyu, ay 15 heures et demi dana fekk lépp taxaw. Bu ko defee la ca des nag loolu mi ngi ci loxoy kilifa yi. Waaye di fàttali nag mbokki taalibe yi nga xam ne xëy na mosuñoo jëm si ci yu mel nii, di leen xamal ni liggéey bi maanaam damay faral di wax ne saa bu ñu soññee jëmale ko tudd ci sëñ Darou Assane, lu waay jàpp na ko bàyyi. Mag ñi dañ daan wax ne bu ndigal ñëwee da ngay làmb sa poos takk sa ndigg. Boo demee ba munoo làmb ba munoo takk sa ndigg nga xam ne am nga gàllankoor, su boobaa nga doog a làmb sa poos. Waaye yow mi nga xam ne nag yaa toog te sa dërëm demu ci nag moom, loolu daa wóorut ci ab taalib bi sëñ Darou Assane, ndax ñun jeex lépp lañ xam, jeexal ko ci sëñ Darou Assane. Noo ngi sant ñëpp, di sant waa Darou Ndiaye TV yi nga xam ne biir réew mi ak bitim réew mi yëpp ñu ngi ci jariñ, ndax kat ñoom ñii ak yéen ñii li ngeen di def li muy rafet mooy tax sunu mbokki moodu moodu yi nga xam ne ñoo nekk ci biti di liggéey ngir yiwanal li ñuy liggéeyee fii nii, buñ gisee lii danañ xam ne fañ dugal seenub dërëm defal nañ leen ko foofu noonu. Kon ñi ngi ñaan jëwriñ yi fi nekk, di ñaan ñëpp, di ñaan sunu borom dolli ñu sàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ Moustapha, ñu ngi leen di siyaare, yaa personnel bi nga àndal ñëpp, waa Darou Ndiaye TV. Di sant yàlla suñu borom subhanahu wa taala, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm Sëriñ Darou Assane, di sant bu baax nag ci bi ñu fi yàlla bàyyee ñu fekk waat liggéey bi. Tey ñaan yàlla ñu fekk ay déwén yu baree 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 bare. Liggéey bi moom liñ ci gis mooy mbooloo mi wuy si nañ ci Pastef, ndax liggéey bu toll nii ñu agsi ci ngoon gi, daanaka bi ñuy tëdd ñu ne am naaf desatu fi bu taxaw, bàcc nañ ko, loolu Pastef mënu ko wees. Li ci mat a sant yàlla nag mooy ñi nga xamante ni ne ñoom lañ koy liggéeyloo di waa kër Sëñ Darou Assane, bu ñuy jóg da ngay xam ne fierté lañ jóge ak kontaan bañ mel ne ku ñu fay ay millions. Loolu nag bëgg giñ bëgg Sëñ Darou Assane moo koy wane. Yàlla na jëm kanam dañ tasee cee ngërëmam. Bin xëyee gis nga naaf yëpp daanaka dal nañ ko, njëriñ mi sori na. Kon daal rafet nañ njort ne liggéey bi moom bañ ko commencé woote ba léegi kanam rek la jëm, waaye mësta dellu ginnaaw. Ndax boo xoolee ñi ëpp solo ci nit ñi mooy jigéen ak gone ñoo fi ëpp, te kenn doo fekk kenn tëdd koo foo xool rek ay gone ki jigéen rek ngay seen ñuy liggéey. Loolu nag kon day wane ne liggéey Sëñ Darou Assane Sëñ Tuubaa jamono bu nekk mi ngi jëm kanam.
Kon nag ñi ngi ñaan Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mu fayal na ko li mu bëgg ci ñun, Yàlla na ko am, li ñu bëgg ci moom it Yàlla nañ ko am ci daraje Sëriñ Tuubaa xasida yi. Ñi ngi sant bu baax di gërëm di ñaanal seen site bi Yàlla yokk ko ba mu am ay milliards yi milliards yi bii ci darajey Seexuna si Ahmad al Xadim. Jërëjëfati. Waaw, loolu tamit li nga xamante ne moo ngi woon sunu xel jamono yi yëpp wax ko mooy dongay tërbiye waa kër Sëñ Darou Assane day cellule boo xam ne daa nekk ci biir fédération bi, am doole lool nag macha allah. Jàpp naa ne benn dayra ëpp leen ci biir fédération bi. Waaye nag muy loo xam ne si dafa xaw a mel ne dafa sooxe, te it ma jàpp ne liggéeyal Sëñ Darou Assane moom am mbooloo rek, ndax boo xoolee li may faral di wax rek mooy dayra bi bu màggalu Sëñ Darou Assane ñëwee, boo demee ca wàññu mag wa mënoo fa xàmmee taalibe kenn, mbooloom Sëñ Darou Assane rek nga fay gis. Kon jàpp naa ne tamit sëriñ si nga xam ne ñoo ñu yilif ñun dongay tërbiye yi, jàpp naa ne suñu ma leen a digal suñu ma leen a tere, waaye sama xalaat ci liñ bokk ci Sëñ Darou Assane mooy jàpp naa ne kenn ku nekk la nga yor ci mbooloo di dongay tërbiye war nga leen a mën a soññi, xamal leen ne leen dayra Sëñ Darou Assane boobu di dongay tërbiye yi bëgguma kenn man ci sama waa kër. Loolu nag ñoo ngi ciy dagaan ñoom ñi nga xam ne ñooy kilifa yi, ñu fexe ñoo dajale xool nu ñuy takkatoo ba dayra bi di dox na mu war a doxee, nga xam ne at mu jot danañ xam ne dongay tërbiye yi amal nañ solo kër Sëñ Darou Assane. Waaye jamono bii ñu nekk nii boo xoolee day mel ne ñun maanaam du neex a wax, waaye daal amuñu luñ jëriñ kër gi, ñun jëriñaguñ dara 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 kër gi. Mbooloo nañ nag moo xam ne si nii ne dëgg dafa neexut, ndax man maay njiit li, xam naa li fi nekk, xam naa li fi nekkoon, waaye nag liy gàcce ci man mooy luñ tàmbalil Sëñ Darou Assane muy dellu ginnaaw. Loolu moom jàpp naa ne dara àdduna jëru ko, te loolu nag lii loolu laa ci gis. Moo tax daal maa ngi tàllal loxo sëriñ si nga xam ne ñoo jiite donga yi, ñu dimbale ñu ngir Yàlla ak jëmmi Sëriñ Darou Assane, teel ñu suñu dayre bi bañ dem ba di liggéeyal Sëñ Darou Assane loo xam ne kenn foogu ko woon. Loolu moom ñoo ngi koy ñaan, waaye mbooloo mu liggéeyal Sëñ Darou Assane ci dongay tërbiye moom mënuñu ko lim, moom mbooloo mu baree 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 bare la, waaye nag nañ war a doxee dëgg-dëgg daal doxewuñ ko, te loolu du ci biir donga yi, jàpp naa ne ci ñi leen yilif la. Ñu ngi jéggalu bu baax, loolu rek lañ amoon ci li ñu wax ci mbooloom dongay tërbiye yi.
Waaw kay, jërëjëf si Moustapha ci laaj bu am solo bi, mooy tool yi ñu nekk muy Koumpentoum di tool si Amadou Mokhtar, la dogal mu jaaral ko ci jëwriñ Sëñ Daaru Xasan muy Sëñ Abdul Xaadir, mu teg ko ci loxo si Moustapha Faty mi jëwriñ ji ak Sëñ Ibrahima mi nga xam ne mooy kàddu kër gi, waaye wàccaat ci jëwriñ yi nga xam ne ñoo nekk ci kër kilifa yi, mbooleem fu buntu kër Sëñ Daaru Asan nekk rek ndigal li agsi ci yow. Waaye bi loolu lépp amee it, comité bi nga xam ne mooy comité pilotage bi nga xam ne ñoo composé kër Sëñ Daaru Asan, comme ni ko sëñ Modou waxee muy dongay terbe yi, tukkikat yi, jamaat ay Baay Cheikh Hasan, Minanu Baay Xadim, Majlisu Usra, kuréel yooyu lan dajale, ñoo doon comité de pilotage bi nga xam ne mbooleem ndigal yi aju ci kër Sëñ Daaru Asan ñoom ñooy toog di ko piloté ngir lu ko doxal. Mooy ndigal yi nga xam ne day jóge ci suñu kilifa, suñu kilifa seeni kilifa ñëw ci Daaru Njaay, ñooñ ñooy toog piloté ko ngir nuñ cay demee ak nuñ koy jëfee ba sëñ bi am ak bëggam. Ndax ginnaaw dañoo yaakaar Sëñ Daaru Asan, Sëñ Abdou Xaadir nekkal ko fi ak i rakkam, kon ñooñu it bu leen seen kilifa joxee ndigal njaboot gi lañ ci yaakaar. Mooy tax njaboot gi saa yu mel noonu saa su amee dañuy toog waxtaane ko ngir nun ko mën a nose. Ndax mbir yoonu murit lépp yoonu jaayante la, xidma kese la, mooy liggéey. Waaye liggéey boobu nag des koy organiser ba sëñ bi am ci ak bëggam, ñëpp mën cee jariñu. Bu ko defee loolu moo tax comité pilotage boobu lu mel ne Koumpentoum ak yeneen ndigal yi fii ñëw, saa bu dikkee ñoom ñooy toog xool nun koy doxee, def ko ay commission, mooy commission yu yaatu, def ko commission boo xam ne ñooy commission de organisation, ñoom ñooy jiitu ci dal bi, yor wàllu xéewal yi, ndax xéewal yi ñu fi togg yëpp benn xéewal lay doon. Loolu day wane waat ne nin boole suñuy màggal, boole suñ lépp nga xam ne mel ni mbubb lan am muy bulo bi ak kaala gu weex gi, mooy digis maab kër Sëñ Daaru Asan, noonu la xol yi doonee benn, waaye seenu ñam sax noonu lay doonee benn. Ba tax na saa bu amee yu mel nii, li nit ñi di bëri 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 genn togg lay doon. Loolu nag alhamdulilahi rabbil alamin, muy lu jafe nag, waaye ku boole ay màggal, boole ay daraja, kenn ku ne daraja ji nga am nga boole ko ngir jëmmi Sëñ Daaru Asan, nangoo wàcc ngir sa morom, kenn ku ne nangu ku la féete ngir jëmmi Sëñ Daaru Asan, ku la féete kaw ngir jëmmi Sëñ Daaru Asan. Kon nag bu nee loolu mën naa nekk lu yomb lay doon. Kon moo tax it comité bi day fal commission bi ñuy wax commission de organisation, ñoo yor matériel bi, ñoo yor wàllum ndox mi, yor wàllum xéewal yi, nga xam ne saa bu xéewal yi noppee dañ ko indi ci tool yi, ñëpp bokk nu añ. Bu reer jotee ku ci ne ñu fekk la fa nga nekk ñu jox la sa reer. Loolu moom la comité bi di doxee ci commission bi organisation. Amaat yeneen commission, commission bi ñuy wax commission gasoil, nga xam ne Oto yi nga xam ne ñooy nekk ci biir tool bi di liggéey, di sëf ngooñ mi ak gerte gi, fexe ba soyte ko ba dajale ko, jële ko fii ci tool yi, dajale ko ci benn bërëb, waaye jële ko ci tool yi yóbbu ko ba sëñ ba Touba, jébbal ko sëñ Mokhtar. Loolu lépp commission boobu mooy commission de gasoil moo yor la ci jëm. Commission boobu moom lañ dénk wàllum dépannage, mooy képp ku ñëw ci tool yi te Yàlla dogal sa oto am ay jafe-jafe, ñoom it ñoo lay taxawu. Am na ay mécaniciens yoo xam ne ñoom lañ àndal, muy ab groupe bu am solo. Ñoom it ñu leen sant bu baax, donte bokkuñu ci kër gi, waaye dañoo jaayante Sëñ Darou Assane, ndax lu Sëñ Darou Assane dugal nekk rek ñoom seen loxo da caa war a nekk. Ñooy ñu ngi leen sant bu baax, ñoom it ñu def am mbooloo ñëw ànd ak comité de pilotage bi, ànd ak kër Sëñ Darou Assane yëpp ngir jàpp ci liggéey. Am nañ commission bi ñuy wax it commission des convoyeurs yi, mooy ñi nga xam ne ñooy wàllu oto yi nga xam ne ñooy sëf ngooñ mi ak gerte, fexe ba dajale ko ba waxtu jëri bu jotee ñu mën koo jëri, dajale ngooñ mi, dajale gerte gi, saytu ko ba mu àgg ci ay loxo. Loolu it commission boobu mooy wax convoyeurs yi, loolu it am na. Am na commission bu ñuy wax commission de santé, mooy ñi fiy ñëw ay nit ñi wuute leen, di ay góor ak i jigéen, mag ak i ndaw, ku wér a ngi ci, ku wér dee ngi ci, kun mën a natta nga ci, kun munta natta nga ci. Ñooñu nag boo leen dajalee faaw nga am loo leen xaymaal ci wàllu santé. Moo tax indi nañ fi ay médecins yoo xam ne ñoo ànd ak comité de pilotage bi ngir ku sa yaram jagadi lu mu laaj ca wàllu googu ñu defal la ko ba nga mën a continuer sa liggéey. Loolu it comité de pilotage bi waajal na ko. Waajal na it commission boo xam ne moom la ñuy wax commission des mooy ñi nga xam ne ñooy coordination yi, mooy ab bànqaas bu am solo boo xam ne ñoom ñoo jiite liggéey bi. Ñoom it fépp liggéey bi toll ñoom ñoo koy xam. Bu aajee dajee urgent ñu dajee waxtaan ci lépp lu liggéey bi laaj, moo xam ab commission la, ñoom ñoo leen yilif, lépp lu soxla ñu fexe leen ko jox. Am na commission bi ñuy wax communication, mooy commission bi nga xam ne moom it njëkk ñuy ñëw fii moo fexe ba fu waay mën a nekk ci biir dëkk bi ak biti dëkk bi, ñu fexe ba nga yëg ne ndigal li ñëw na te war nañ caa dem, muy le 1er décembre, defar ay affiche, fexe ba def ay communiqué, moo xam ci local la, moo xam ci fépp la ci àdduna, ba ñëpp mën koo dégg. Xam naa njaboot Sëñ Darou ñu ngi ci biir dëkk bi Touba, waaye ñu ngi ci biir dëkk bi. Moo tax it fépp lañ ko def, def nañ ko national, def ko local. Bu ko dee loolu day wane ne njaboot Sëñ Darou ñu ngi fépp. Ñoom it commission boobu mooy commission de communication. Fexe it bu ñu essayé ba ci tool yi, lépp lu waay war a am ci communication, lépp lu waay am ci information, ñoom ñu doon fexe ba nga jot ci. Fexe nañ ba fii ñu taxaw di wax ak yéen, mboolem ñi nga xam nekkuñ ci tool yi sax ñu ngi bàyyi xel tool yi. Loolu lépp méthode de communication la boo xam ne comité de pilotage bi waajal na ko, muy commission de communication. Noonu la amee commission bi yox commission finance it, nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu xayma ci budget ak wàllu koppar, ñoom ñoo koy xayma commission yi ba jébbal leen ko ban mën dem liggéey. Loolu lépp rek day wane ne kon comité de pilotage bi waajal na. Loolu day wane ne njaboot Sëñ Darou Assane la leen sëñ bi dénkoon mooy bennoo googu doon benn, waxtu na saa soo ñaa ngi ci ñu koy gën a dundal. Waaye damay wax ne ab xalaat lu am solo faaw mu ànd ak nag organisation, te organisation mooy génn lii ñuy wax ni mooy comité boo xam ne day mujj nag séqaat mbir yëpp nag, dajale jëwriñu kër kilifa yi, dajale donga yi, dajale tukkikat yi, dajale kilifa yi, dajale taalibe yi, ñoom ñëpp ñu ànd doon benn di xaaj noo di dóorandoo. Loolu la kër Sëñ Darou Assane di dox, noonu la nga doxalee fii ci Koumpentoum. Moo tax lu mu sori sori ak lu mu liggéey bi yaatu yaatu, boo dikkee day mel ne day doon loo xam ne day ci sa ci bët boo ko natt da nga naan lu yomb la, te lépp li ko war a mooy organisation. Kon loolu daal ñu ngi ñaan Yàlla mu sax te jëm kanam, ni ko Sëñ Modou waxee rek, kër Sëñ Darou Assane moom gàcce ngalaam. Fii liñ fi gis ci tool, liñ fi bàyyi xel mooy gis nañ ne jamono naqari na, yitte yi bëri na, waaye tey jàngati nañ ci ne yoonu murit amut tànki ginnaaw, tànki kanam la am. Lu jamono xat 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 ak lu yitte yi bëri bëri, te gis nañ fi mbooloo moo xam ne wàcc na fi ak pësteef ak dog goo xam ne day wane ne Sëñ Darou Assane képp leen ñor. Kon daal loolu lañ gis ci njabar kër Sëñ Darou Assane, mooy waxtu na saa su ne ak bëgg rek la ñu gis ci seen kanam. Ak bëgg nag saa bu ko nit ki jiitalee moo ko yóbbee ci lépp nag, mu am ndam ci lépp, ndax nit ki dañuy wax ne lépp lu mu bëgg rek mën na caa amee ndam. Waaw, loolu li am solo mooy comme ni nga ko waxee, li ma ko waxee léegi, mbooloo mi bëri na bëri goo xam ne oto yi daa ñëw ñoo ñëw, waaye mbooloo mi ñoo yokk ngir ak bëgg ak méthode de communication. Ndax communication mooy wax ak nit ñi, mooy xemam la nit ñi, mooy indi nit ñi. Ndax benn waykat day wax ne bu dul woon ak ñiy woote kenn du ñëw, waaye bu dul woon ak ñiy soññee kenn du dellu si. Te loolu muy lu am solo. Kon méthode de communication bi jàpp na ci liggéey bi, ba tax na am na ñu bëri ñoo xam ne bëggoon nañuy ñëw, waaye ñàkk ay warwaay moo tax ñëw ñu. Loolu it ab jàngat la, ndax boo nekkee ci biir liggéey bi dana am lu la dab yoo xam ne doo ko mën a rectifier, waaye da nga ci mën a jàng ngir ëllëg. Ab leçon la boo xam ne day waral ne kon bu ëllëgee jëwriñu kër kilifa yi ginnaaw oto yi fa lay départ, war nañoo waajalaat ay oto ba dolli ko ba xam ne mbooloo mi kon bëgg gi Sëñ Darou Assane ak méthode de communication dana tax ba nit ñi saa yu mel ni saa suñ ko wootee mbooloo mi day gën a yooyu. Comité de pilotage bi dana ci bàyyi wàll xel, mooy moom it est-ce que kon warul nag mu taxaw ay commission boo xam ne dana mën a taxaw ci wàllu googu, ci wàllu transport, nga xam ne dem beeg dikk bi dana gën a yomb, dana gën a jàppandi. Loolu daal lañ ci jàngat.
Ñi ñaan suñu borom ñu àggale koog jàmm te tas ci ngërëmal sëriñ ci barke alxuraan. Wasalaamaaleykum. Waaw, loolu it bokk na ci liggéey mooy commission bi nga xam ne moom la ñuy wax ñi nga xam ne ñooy coordonné. Ñooñu fexe nañ ba sëñ Ibrahima mi nga xam ne moo yor kàddu gi, moom leen sëriñ bi boole ak sëñ Moussa Fati, fexe ba sëñ Axma jàpp na ci yoon wi ba tax na dem bi ak dikk bi yomb na lool. Man de bokk naa ci ñi nga xam ne ñooy coordonné, waaye kenn ku mu ci dégg koo xam ne daal am nga ci ay jafe-jafe ci yoon amul, lu dul benn koo xam ne jàpp nañ ne moom am na ay jafe-jafe ci yoon, te loolu li ko waral mooy ñàkk ak déggoo. Te loolu sax du maam jafe-jafe, mooy taxawal mu taxaw di xaar ki ko xaarloo gisu ko, muy am doon tëni gisu ko, mu daal départ mu daw topp ko. Loolu it maam nekkul jafe-jafe boo xam ne ci wàllu papier la wala ci wàllu yoon. Loolu day ne ñàkk déggante ak ñàkk de information la, waaye yàlla def na sutura. Loolu nu laa ci dégg ci loo xam ne daal am na ci wàllu. Kon loolu day wane ne rek kon comité bi liggéey nañ ci wàllu googu, waaye sëriñ si jàpp nañ ci bu baax a baax ba moyen yooyu am nañ ko bu baax a baax, ba jenn jafe-jafe ba affiche yi ñu doon defar ndekete woo ak laissez-passer yi gis nañ ci ay njariñ yu kawe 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 kawe, waaye gis nañ ci njariñ yoo xam ne jàpp nañ ne kon am na lu nekkaat ci ginnaawam, mooy ab organisation boo xam ne ñoo fexe ba laissez-passer yi am, ba affiche yooyu am, ban xam ne lii ab convoi la boo xam ne war nañu départ le premier fii ba le 3 ba le 4 it, saa bu ñu wàññee ko ñoon xam ne ci ñooñu leen bokk. Loolu lu am ci am solo mooy laissez-passer bi ñu koy defar le premier lay tàmbali ba le 6, wane ne kon diggante ba mën naa am sax du ñu fekk ci tool yi, waaye loolu day wane ne ab organisation la boo xam ne rek dem beeg dikk bi lépp mën naa bañ am ay jafe ci wàllu kayit. Waaw, yooyu yëpp day wane ne rek yoonu murid lépp benn la, tool bi yëpp tool bi Sëñ Tuubaa la, waaye ku ci ne daa am waar war la bayal, waaye waar wu ci ne rek waaru ñëpp la. Loolu mooy wane ni moo tax ñooñu nga tudd di ay kër kilifa yoo xam ne ñëpp ñëw nañu ànd ak kër Sëñ Daaru Asan, ba ci comme suñ mbokki Baay Faal sax am na ñu ñëw ñoom it ànd ak ñun waa kër sëñ Cheikh Ndigal Fall. Loolu it day wane ne liggéey bi lépp benn, day wane ne kër maam Cheikh Rafal ak kër sëñ Daaru Asan lépp benn, ñoom ñëpp it gis nañ seen taxawaay. Wane na it murit leen dong koy dundal muy ndigal, mooy kenn ku ci ne fa nga nekk, le sëñ Bay foo la waxoon rek ne fasu naaru góor la koy dundal mooy pepp ak dugub, xeeti mel noonu moo koy dundal. Waaye ñun nag ay murit lañ yoo xam ne ndigal ni fasu naaru góor ni ko pepp di dundalee noonu lañu ndigal di dundalee ab taalibe. Kon ndigal loolu rek mooy solo si. Moo tax waa kër sëñ ni nga ko waxee, waa kër sëñ Cheikh Diop Makhtar, waa kër waa sëñ Jaw, ñoom ñëpp ñëw ak waa kër sëñ Cheikh Ndigal ànd ak ñun liggéey bi. Day wane ne kër yi du ñaar, du ñett, du ñeent, genn kër la, mooy kër sëñ Tuubaa. Ndab lu ne fa mu nekk la ca nekk sëñ Tuubaa ko fa def. Te ku ci ne da ngaa doon ab jëriñ boo xam ne sëñ Tuubaa moo la fa teg ngay sàcc ak a wattu njaboot ga fa nekk, waaye lépp sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa moo wax ne wallaahu man yansurni wal xalbu tatba'uni fil barri wal bahri za nafin bila dar. Loolu mooy li wér, njariñ lu ànd ak lor mooy sëñ Tuubaa. Kon yàlla na yàlla loolee dimbali, loolu ñu tax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si.